Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi santaat sunu Borom subhaanahu wa taala, di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, di gën a ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Borom gën ko fee yàggal lool te gën a dolli ak wéram, sàmmal nu ko ba mbooleem naali lislaam yi mu naal ci toolub Serigne Touba Xaadimu Rasul, suñ Borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko yëpp te ñu ànd koog moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Mbokk yi, xam ngeen ne kuréel bii di Junnatun Liman Nazamahu wuutu Sëriñ Muntaxa ci ndox mii nga xam ne dugg na ci biir këram, te bu ma nee biir këram mooy këri murit yi mu dugg ci Touba, kër gum ci mën a doon rek këri Sëriñ Touba la. Ndax Cheikh Abdoul Khadir daana wax ne kër gu mag la ñuy wax ci njaareem, waaye kër yëpp Sëriñ Touba ko moom. Kon kër yi, buntu kër yëpp buntu kër yi Sëriñ Touba la. Loolu nag mu lëkkale woon ñetti banqaas ba noppi ñeenteel leen, muy banqaas bi nga xam ne moom lañ dëkk dénk dëkk bi te mooy commune bi, te Cheikh Abdoul Ahad Ka nekk nii di nekk ca bopp ba. Waaye boole ci banqaas bi nga xam ne murit yëpp ko bokk, muy Touba ca kanam, te Serigne Abibu nekk ca bopp ba, Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Abibu nekk fii toogal ko fi. Waaye banqaasu Hizbut Tarqiyyah di soldaari Serigne Touba yi nga xam ne général bi nekk ci seen kanam mooy Serigne Youssou Diop, moom it nekk fi nekkal leen fi. Waaye ñoom nag biñ gisee ne ñi ngi ci biir waar wi nag, te ab soldaar moom bu xaree tàkkee day joxe bakkanam soog a dem, ni sahaaba yi defoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg seen i bakkan, teg ci seen alal, soog a jóg wuti wuti xare ba. Ñoom noonu lañ def. Moo tax nag biñ ñëwee ñu ne jëmm yaa ngi nii, mooy deret ji di bakkan yi, waaye alal ji du des ginnaaw. Ñu ne nag kon nañ dem faggu ñu nag loo xam ne danañ ko ñëw walloo si ko Seex Muhammadul Muntaxa, fekk ko ci liggéey bi. Ñu dajale nag seen i addiya, fas ko yéenee andi. Loolu moo tax bi ñu dikkee, Serigne Youssou wax ne moom ci biir Junnatu la bokk, kon nag moom amu fi kaddu. Ñi am kaddu mooy ñi nga xam ne ñooy waa daara ji, te ñooy sëñ Modou Thiam mii moo nekk kuréel bu moo nekk Dakar, waaye nag fas yéenee wax ci turu mbooleem Hizbut Tarqiyyah bu nekk ci biir réew mi. Suñu noppee, Serigne Ilimane Sarr mi nekk Amérique dana yëkkati kàddoom ci mbooleem Hizbut Tarqiyyah bu nekk ci diaspora bi ak foo mën a nekk. Ginnaaw ba ñu dajalee seen addiya, andi ko, joxewaat seen i bakkan, joxe seen i alal, fas yéene ànd ak sëriñ bi te amuñu genn tànn. Kon ñu bàyyi kàddu gi ak sëriñ Modou Thiam. Bu ñu noppee, sëriñ Lahat moom sëriñ Abibu dana leen tontu. Kon sëñ Modou, bisimilah.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi ziar suñu kilifa yi ñu fi fekk yëpp, ñëw tey jii ci turu Hizbut Tarqiyyah, ndax jotaay bi moom yaakaar naa ne bu ñu dajee rek ci kuréel Hizbut Tarqiyyah, jëwriñ ji mi nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Youssou Diop, muy responsable moral bi Hizbut Tarqiyyah, moo war a wax. Waaye nag kàddu gi bi yoon bi ñu ñëwee dañoo tey moom maa ngi ci kuréel gi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko samp, fas yéene mu taxawu liggéey bi nga xamee ni ginnaaw bu xew-xew bi amee mu jël Touba ca kanam, jël communauté rurale bi boole ko ak Hizbut Tarqiyyah, mooy ñetti bànqaas. Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ci ne maa leen di ñeenteel ngir ñu taxawu liggéey bi. Loolu itam boobaak léegi bés bu Yàlla sàkk ñoom ñu ngi fi di saytu liggéey bi, di ko saytu saytu boo xam ne ni ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa bu wér. Liggéey bi nag loolu nga xamante ne bii noonu la nosoo, nga xamante ne bii Hizbut Tarqiyyah moom ni ñu seqee liggéey bi, kenn ku ci nekk ak gox ba nga ne la ngay def waxtu wu ne yaa ngi koy saytu di ko taxaw. Moo tax ba liggéey bi ca saasa mu joxe ndigal ñu mën koo ànd, daara yi war koo mën a liggéey, muy daara yi biir réew mi ak daara yi bitim réew. Ñu dajaloo faggu addiye ñëw fekk si jëf ji nga xam ne nii Cheikh Mamadou Mountakha ginnaaw bi mu sampee kuréel gi yëkkati na 200 million jox leen ko, ne leen nañ ko tàmbali liggéey. Ci biir loolu murid yi kenn ku ci nekk yaa ngi am yéene di indi say jëf. Ci noonu rek la Hizbut Tarqiyyah ñëwee indi lu tolloog lim bu 100 tonni ceeb ak 10 million yoo xamante ne bii dañ ko indi woon rek fas yéene koo tàmbalee ci liggéey bi nga xamante ne bii ndigal la boo xamee ni taxawaay biñ ci am mooy fas yéene koo ànd ba liggéey bi di mat ci mboolem kër yi. Ndax suñu sañoon nii nga xam ne nii Cheikh Mamadou Mountakha lii mu yéene muy képp koo xamante ne bii yaa ngi ci kaw suuf, tawféex la lay yéene ak teraanga, muy mboolem jullit ji ak fu ñu mën a nekk. Loolu itam nga xamante ne bii ci jëfam yemalewu ko ci biir réew mi, waaye fu mu dégg dara loo xamante ne bii dal na jullit yi, Ma nga cay jàpp di ca taxaw. Loolu nag lañ fas yéene incha Allah lii nga xamante ne bi yëkkati na ko muy ab liggéey boo xamante ne bii ñu ngi ko samp fii Touba. Ñu gis ne comité bi noppalu wuñu guddi, noppalu wuñu bëccëg. Fii ku leen gis, gis nii ñu taxawee ak ni ñu takkoo di wër Touba, fu ñu xam ji fa taxaw, képp koo xamante ne bii am nga lu la gaar ci lii, ñu taxaw temm ci dimbale la, ànd ak yow, taxawu la ci fànn yëpp. Loolu moom ñëpp teg nañ seen bët, nga xamante ne bii amul yendal, amul fanaanal. Kon ñu ngi ciy sant, fas yéene ñëw rek barkeelu ci li tàmbalee ko liggéey bi, waaye xam ne ñu ngi dem, ñu ngi ñëwaat incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Ñoo ngi jël suñu nuyoo ñun waa Hizbut Tarqiyyah ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi, bitim réew bi, di ko jébbal comité bi nga xam ne moom la sëñ bi tudde Junnatun Liman Nazamaho, te sëñ Abibu jiite ko ak sëñ Abdou Lahad Ka di communauté, jiite communauté rurale bi, ak sëñ Youssou Diop ki nga xam ne mooy jiite daara Hizbut Tarqiyyah. Ni ko sama mbokk mi waxee, sëñ Mamadou Thiam waxee, noonu rek la demee. Sëñ bi moom bi mu joxee ndigal moom sëñ Mountakha, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram ak mbooleem rek ay taalibe ba ci jullit yëpp. Ndigal loolu da ko njëkk a jëfe, wooti nag taalibe yëpp, murit yëpp, ba ci jullit bépp boo xam ne bëgg ngaa jariñu. Ndigal itam nii nga xam ne ni la ko sama mbokk mi wax, sëñ Modou Thiam, bi ko suñu responsable moral joxee, bépp membre bu góor bu jigéen bu nekk bitim réew dañoo taxaw di jokkoo di soññe ba addiya ji nga xam ne ni ko biir réew mi defee, ba addiya ji nga xam ne sëñ Modou Thiam tudd na ko léegi, kenn ku ne lam ca war a joxe. Am ñoo xam ne dañoo joxel seen bopp, joxel seen i soxna, joxel seen i doom, ngir fonk rek ak dëgëral baatub sëñ Muntaxa bi nga xam ne wax na ko. Loolu nag biñ ko defee, ci lañ dajal loo xam ne toll na lim boobu di 100 tonne ceeb, te qualité nag la, teg itam nag 10 millions yoo xam ne ak tàmbali dong lay doon. Kon feek sëñ bi waxut ne wëlbatiwaatul laab ji jubale ko feneen, dañ ko fas yéene ànd ak comité bii nga xam ne mooy Junnatun Liman Nazamaho, ñun waa Hizbut Tarqiyyah, di ci jëf, di ci woote, te duñ ci taxaw, te duñ ci dàcc. Dañ ci sant sëñ Tuubaa, ndax buntu la boo xam ne nii kat buntu jariñu la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: "Man farraja kurbatan an muslimin farraja Allahu lahu kurbatan min kurbati yawmal xiyaama." Te lu mel nii rek a tax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne da ngaa dindi njàqareel benn jullit, yawmal xiyaam suñ boroom dana la fa teggil ay njàqare. Yaakaar naa nag tiis yi nga xam ne dal na ci waa dëkk bi, ci ñenn ci dëkk bi, loolu aw tiis la. Kon sëñ Muntaxa mënuñu ko fay, ndax dañu ubbil buntub liggéey. Te képp koo xam ne bokk nga ci kuréel bii, te kuréel bi daanaka mooy murid yëpp rek, ndax bu ne Touba ci kanam, ne communauté rurale bi, ne Hizbut Tarqiyyah, kon xam ne ñëpp a ngi ci biir. Kon luñ ci jëf nañ ko xeeb, te nañ xam ne luñ ci jëfit doyut. Te it wax dëgg Yàlla, ñun lii dañ ko jàppe rek ndoxum tool, dañ ko jàppe rek ak tàmbali goo xamante ne bii ñoo ngi dem, ñoo ngi ñëwaat. Niñ ko waxee rek, feek sëñ bi daal waxul wëlbatuwut laab ji jëmale ko feneen, sëñ Yusuf, sëñ Abibu, sëñ Abdoul Ahad Ka, xam leen ne ñu ngi seen ginnaaw, duñ deñ ginnaaw mukk. Te it ñun ñi leen nekkal bitim réew rek nga xam ne dañoo war a ñëw futtiku, te kenn ku ne am liggéey boo war a doxal, ñoom ñu nekkal ñu ci terrain bi, nekkal ñu ci bureau yi, ñun ñu nekkal leen ci beneen terrain bi di war a saytu hadiya ji. Ñun itam duñ ci dellu ginnaaw, te luñ ci jëf xeeb ko, te fas yéene leen fu ngeen geesoor gis ñu. Bu loolu jàllee ne suñu kàddu bopp ñun waa Hizbut Tarqiyyah mooy suñu responsable moral sëñ Youssou Diop mi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké moo na ko tànnal. Ñoo ngi leen xamal ne dañoo fas yéene koo gekk ka bunyaanin marsuus, lu mu joxe, lu mu song, ñu ànd koog moom. Te it lépp lu mu santaane ci liggéey bii, muy bu bii nga xam ne mi ngi ci, muy comité bii di Junnatun Liman Nazamaho, waaye leneen lu mën a doon itam moo nu ca jiitu ci wax ak ci jëf. Nit nag boo amee jawriñ bu mel noonu nag, mu taxaw di la soññ ci liggéey Sëñ Tuubaa, te loo yëkkati mu ne ci kanam. Kon ñun ñu ngi koy sant, ñun tam ñu ngi koy beral cant goo xam ne cantu baatin la ak saayir, suñu lam bi mënuñu ko wax. Waaye daal comité bi daal xam leen ne la Sëñ Tuubaa waxoon, ñun loolu rek la ñuy daaneel suñu kàddu. Sëñ Tuubaa bi muy jógee Mbàkke Bari te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aar ko, summa qaala lahum si laa tax sa xarar joojee mu ko waxal ne ko demal ci liggéey bi, dara du la lor. Ñun loolu la ñuy wax suñ bopp, di ko wax képp koo xam ne jóg nga di liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy Wa man takun fi rasulillahi xidmatuhu musaahiba sidqi wal ixlaasi wal xasani fala yaxaafu wala yanzur wala zamanan isil wiqayatu tuxni anil kinani. Loolu Sëñ Tuubaa da ci wax ne képp ku jóg di ma liggéeyal, dinaa la dëpp kaaraange goo xamante ne bii dara mënu ko bëtt ba si ci yow. Kon bu ñu ragal, bu ñu jàq, bu ñu tiit, nan xam ne kaaraangeeg suñ borom, kaaraangeeg Sëñ Tuubaa ànd na ak nun. Kon li ciy des ci nun lay dese. Te kat Sëñ Tuubaa dafa wax loo xam ne nii képp ku jóg di ko liggéeyal, sa xel war na dal, sa yaakaar war na dëgër. Ndax daf ne waqdi hawaaija lasina daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Loolu nag dafa ëmb lépp lu nit di bëgg ci kaw suuf. Ndax da nga bëgg ku la jëñal sa lor, wala da nga bëgg ñoddi sa xemmemteef, lu mu ci mën a doon nag, daf ne suñ boroom, yow mi am kattan, maa ngi lay ñaan nga faj aajoy képp koo xam ne sax na ci sama liggéey. Waaye yemu ca, wahab lahum maaraamoo, nga may leen lépp lu ñuy sàkku. Kon du ñu guddal, lii daal mooy li nga xam ne ñoo ngi ko waa Hizbut Tarqiyyah indi na ko, muy biir réew mi di bitim réew, de ay kaddu yu gàtt, waaye di addiye joo xam ne ju ñu xeeb la, wuy si ci wooteeb Sëñ Muntaxa bi. Kon daal ñoo ngi wàcc kàddu yi di sant Sëñ Tuubaa bu baax ci fekke gum ñu ko fekkeloo ak man loo gun ko man loo ak nangu gum def ci suñu xol ba murid yëpp ñu ngi jëf, ñu ngi wuy si, julli sax ñu ngi ciy wuy si. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Barke Borom Tuubaa.
الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء، واجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناصح، وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعة، عليه والآل بأفضل السلام وصحبه ومسكني خذ يا سلام، وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما، وطهرا قلبي وزد لي حياة، وأحيني في طاعة يا ربي، واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي
Mbokk yi, Sëriñ Abdou Lahad mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu bokk yi fi teew yëpp.
Mu ne ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yëpp.
Kuréelu Junnatun liman nasamahu.
Ci turu kuréelu Junnatun liman nasamahu.
Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Boole ñetti kuréel yoo xam ne Touba Ca Kanam ak Hizbut Tarqiyyah ak maire bu Touba.
Mu ne mu boole ñetti kuréel yoo xam ne moo di commune bu Touba ak Hizbut Tarqiyyah ak Touba ca Kanam.
Teewal fi Sëriñ Habibu Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo jiite Touba Ca Kanam.
Nee na ñu teewal fi Sëriñ Abibu moom Cheikh Mamadul Fadal mi nga xam ne moo jiite Touba ca Kanam.
Bokk yi ñu ko àndal yëpp.
Ak mbooleem mbokk yi ñu ko àndal.
Sëriñ Abdou Lahad Ka mi jiite maire mi ngi nii teew.
Sëriñ Abdou Lahad Ka mi jiite maire bi mi ngi nii teew.
Ak ñu àndal.
Moom it ak ñi mu àndal ñëpp.
Sëriñ Sam, Sëriñ Moussa Bassirou, Sëriñ Xaadim Sam, Sëriñ Babacar.
Sëriñ Issa moom Sëriñ Moustapha Bassirou ak Sëriñ Khadim Sam ak Sëriñ Babacar Mbacke ñi ngi nii toog.
Ñu ko àndal ñëpp.
Ak ñeen ko àndal ñëpp.
Ñu ànd ak Sëriñ Youssou Diop.
Ñu ànd ak Sëriñ Youssou Diop.
Muy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah.
Mi nga xam ne mooy jëwriñu Hizbut Tarqiyyah.
Te kàddu gi itam moo ko yor, kàddu mbooloo mi.
Te kàddu mbooloo mi it moo ko yore.
Nit nag daa mënta wax ci boppam.
Nee na nit nag daa munta wax ci boppam.
Moo tax ñu ko ciy wuutu.
Moo tax ñu di ko wuutu ci kàddu yi.
Waaye kàddu Junnatun moom Sëñ Yuusu moo ko yor.
Waaye kàddu kuréel bii di Junnatun moom Sëñ Yuusu moo ko yor.
Kon ci turu kuréel bi.
Kon nag ci turu kuréel bi.
Sëñ Yuusu, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Yuusu, ñu ngi lay nuyu.
Yaa mbokki taalibe yi ngeen àndal yëpp.
Yaag bokki taalibe yi nga àndal yëpp.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Ci taxawaay yi ngeen taxaw.
Ci taxawaay bii ngeen taxaw.
Te muy naka jekk.
Te naka jekk.
Lu mel ni rek ngeen mas di taxawe.
Lu mel nii rek ngeen mas di taxawe.
Ci yoon wi.
Ci yoon wi.
Ak ci ndigalul sëriñ bi.
Ak ci ndigalul sëriñ bi.
Yéen ni leen sëriñ bi tudde.
Yéen ni leen sëriñ bi tudde.
Soldaaru yoon wi.
Muy soldaaru yoon wi.
Noonu da ngeen ko matal sëkk.
Loolu da ngeen koo matale sëkk.
Te it lépp nag day dellu ci pàgguteefu Sëriñ Tuubaa.
Nee na lépp nag day dolli ci pàgguteefuk sëriñ bi.
Ndax sëriñ bi.
Ndax sëriñ bi.
Li mënta ñàkk lépp tey ak ëllëg.
Li mu munta ñàkk lépp tey ak ëllëg.
Fàggu na ko.
Fàggu na ko. Nee na kenn du ko defal lenn. Kenn du ko ci féete fenn. Lépp boroomam féete na ko fa. Delloowaat na it lépp boroomam. Boroomam it tànnal na ko lu ne la ca gën, adduna ak alaxira. Ton tànn googu nga xam ne moom la ko boroomam tànnal la gën ci lépp nag, mooy ñun ñii ñëpp rek. Ndax dafa wax ne Keroog ba sun borom waxee ne alastu bi rabbikum, ba mu bindee ruu yëpp ba teg leen, da leen a laaj kan mooy seen borom, ndax du maay seen borom. Nee na sëriñ bi nee na ruuxu sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wuyu, na ko aha kay, yaay sunu borom. Sëriñ bi nee na maa ca topp. Nee na ba loola amee, sun borom dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tànnal saw xeet. Nee na ca bis boobee ca la yonent bi tànn aw xeetam. Bam tànnee ba noppi, sëriñ bi nee na ñu ne ma yow Ahmadu jógal tànn sa waa kër. Ma bàyyi fa la fa yonent bi bàyyi, dugg ca la biir la yonent bi tànn, tànn ci sama waa kër. Ku ngeen fi gis ak njàmbaar andiwu ko ci yoon wi, ku ñëwut ak yaafus bàyyiwu ko fa teewu ko ñëw, dañ ko tànnaalewul rek. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bi mu tànnee ca tànnaale ñu, waaye ci biir tànn gi lu ne am na ñu ko fa féete. Hizbut Tarqiyyah nag fi nu féete ci yoon wi doyoon na sëkk ñaari mbër képp, muy jàng xasida ak joxe aw ñam. Nee na loola képp day bu ngeen ci yemoon doy na sëkk ab liggéey ak jaamu Yàlla, doy na sëkkit ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax xasida yi borom daa wax ne nit fu mu nekkut la ko fa nekkal moo ko fa wuutu, te man fu ma newut xasida yii ñoo ma fa nekkal. Loolu Sëñ Tuubaa ko waxoon. Kon ku ci yëngu yaa nga nekk ca la nekkal sëriñ bi. Ñam itam daa waxoon ne jaamu Yàlla yi li ñuy rëy rëy, li ñuy baax baax, joxe moo ma ci gënal, te joxe yépp nag joxe ñam moo ma ci gënal. Kon it loolu doy na sëkk. Mu mel ne nag ci ak pàgguteefam lu ne su waxtu wa jotee da koy génne, ñu ne lii fan la nekkoon. Ba mu santaanee jumaa ji, ñu gis carrière um ndokk, gis suufus Ndaamaatu. Sëriñ Omar Mbacke Gelawngal moog way juram ñoo bokk wenn way jur, daa jóge fii Touba, fekk nag sëñ Touba da koo dëkkloo woon Touba, mu dem siyaare ji Njaareem. Bi muy waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi di ko laaj liggéeyu jumaa jooje ma santaane fan la toll. Mu ne ko gis nañ xeer ya ca ndokk, gis nañ it suuf sa fa jege dëkk ba ñu ko wax Ndaamaatu. Sëñ bi ne ko ndax xamoon nañ ne am na fa. Sëñ Omar nag ku Yàlla dimbale woon la ci wax ak sëñ bi. Mu ne ko jëkk ba nga ko soxlaa guddee. Mu ne ko booba day Mbàkke xamuñu woon ne am na fa. Mu ne ko ndax suuf sa xamoon ngeen ne am na fa. Mu ne ko jëkk ba nga ko soxlaa guddee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko booba de Mbàkke xamuñu woon ne am na fa. Mu ne ko lépp nag noonu la mel. Lu ngeen fa gisagut ak génn ma jotagut ba génneeguma ko, waaye faggu naa lépp teg ko fi. Lu génnam jot ma génne ko rek. Lépp na ana lii fam nekkoon. Loolu nag yu yaatu yu bari la. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Yuusu, noo ngi leen di sant ci taxawaay bi ak pësteef bi ak yitte ji, ndax liggéey bii ñu sëriñ bi boole day gis nañ ci seen taxawaay, gis ci seen pësteef, gis ci seenu njàmbaar, nga xam ne bu ngeen ci yemoon képp doyoon na, te man ngeen cee yóbbaale Hizbut Tarqiyyah gépp. Waaye lii ngeen defaat nag dolli ko ci, dajale lim bu toll ne bii ngeen dajale 100 tonnes ceeb, dolli ci 10 million, andi ko ci liggéey bi. Loolu day kawe na lool. Seex Muhammadul Muntaxa bég na ci, donte moom ku ne xam na seen digg ak moom ci lu yàgg ba nëgëni.
Waaye nag Cheikh Mouhamadul Mountakha daa am tawfeex ci sëñ Touba, daa amut ab gis ci mbirum sëriñ bi. Am na foo xam ne ba mu leen fay gis kenn gisu leen fa woon ba ngeen agsi fii tey. Te fa ngeen di yem, li fekk lislaam mi ngi dox, yoon wi di dox, ngeen di wéy di dox, ndax mbirum sëñ bi moom du taxaw. Sëriñ bi daa waxoon ne alquran ak lislaam ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi. Fu nu yem fa laa yem, fu ma yem fa la ni yem. Allahu akbar, loolu lu leer naññ la. Kon daal li feeg lislaam mi ngi dox, mbirum sëriñ bi dox, ndax sëñ bee koy doxal. Fu mu yem mu yem fa, fu sëñ bi yem mu yem fa. Foofee fa muy yem nag kon Yàlla rek ko xam ak sëriñ bi. Kon liggéey bii buy wéy la. Kon Hizbut Tarqiyyah li weesu ci ay jëf ci yoon wi, ku leen ko doon limal fi ngay fanaan, ndax seen jàmbaar ja ngeen ko àndaloon di sëñ Aatu, Yàlla na ko sun borom dolli yërmande, taqale ko nag ak Serigne Touba foofee mu ne, ndax moom képp la bëggoon di ko liggéeyal. Waaye nii ngeen sofoo àndandoo, ni ko sëñ Ilimaan doon waxe léegi, na mel na ka annahum bunyaanun marsuus, nga xam ne day mel ne rek birig yoo xam ne maçon ba da koo jekku di ko ta tegale rek, ba war a jiitu jiitu, ba ca war a topp topp ca. Loolu lu yéeme yéeme la ci mbirum sëriñ bi, ndax dafa mel ne léppi sëñ Touba ci sëñ Touba nga koy gisee. Boo noppee ba génn sëñ bi, dootoo gis lu mel noona ak sëñ Yuusu ci liggéey bii ñu sëñ bi boole. Mu ne gis na ci ñoom ñaar yitte ak Pastef boo xam ne kat bu ñu sëñ bi boole wutoon ñu ànd lii, donte rafet naa ci ñoom njort, du tax ma defe ne àgg nañ foofu ci Pastef ak yitte. Ñoom ñaar ñii, keroog bi ñu sëñ Muntaxa boole jataay bu njëkk ba ba ci jataay bii ñu toog, waxtu wu ne Pastef, itte ju kawe ak njàmbaar bali sëriñ bi bëgg mën a am ni ko sëñ bi bëggee, ci loolu dong la ñuy xëy. Kenn ku nekk ci ñoom joxe na boppam, joxe alalam, joxe waxtoom. Loolu daal mënee su ko weesu, doonte nag loolu moomuñu ko, ndax jaay nañ ko sëñ Tuubaa ba mu jar. Te nag lu waay jaay ba noppi jot ci njëgg. Saxaaba ya doon jaayante di joxe seen bakkan sax yaakaar ak njëg a taxoon, waaye ñun moom dañoo tàmbalee jot njëkk a jot ci njëg gi soog a jaayante. Ñoo ngi jëfandiku ci njëg gi ci àdduna te demaguñ àllaaxira ga tax ñu jaayante. Sëriñ bi daa mas a wax ne fere yi day dañoo jàpp ne lii fi nekk di xiwal dama leen koo fayee ci liñ doon liggéey, te déedéet demewut noonu de, ndax àdduna du kërug fay, kërug not la, waaye notti ba ma ngi ca kanam. Barke borom du ndaa ne wax ne lii fi nekk di xiiwal ngeen di ko gis, ana num demee? Ndax man kat mbooleem li ma doon defal sama borom, mësuma xëy ngir àdduna, mësuma gont ngir àdduna. Sama pay ak sama borom it xajut àdduna ba di fi wàcc. Kon lépp nga ëllëg. Waaye teraanga ji ngeen gis, ana num demee? Taqoo gii nga xam ne moom laa taqoo ak ngërëmul Yàlla moo tax ku ma sopp sama borom teral la. Teraanga jooju dong la donga yi gis ba jàpp ko ne fayu nañ. Jërë.
Waaw, sañu maa wax, waaye sëñ Abdoulaye soññaat ngeen te it yëgaat nañ ne ak woyof boo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa dinañu gën a yombaat. Ci waaw, liggéey Sëñ Tuubaa lenn rek kay tax mu diis mooy àdduna ak gàllankoor.
Ndax faw nit ki day mucc ci gàllankoor yi, am liberté. Ndax gàllankoor yi weesu wut fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xat faraxoo min xasdi durriya li dunya taxat salama. Da ngay mucc ci mboolem noon yi, juróomi noon dong la, ñeenti noon yi du dëgg, ñeenti noon yi yooyu boo ci muccee da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, loo amit Sëñ Tuubaa di nga ko xool, dina yomb nga jox ko, ndax moo ko moom. Ndénkaan boo ko bëggee jaawaleeg loo moom rek ak jubadi dugg na. Waaw, joxe gi sëñ Mbàkke yu fay dama dégg mu wax démb loo xam ne ndeysaan dafa ñeewante sëñ Muntaxa, xam jikkoy sëñ Muntaxa, ne ko dafa mel ni Mbàkke dongo yi dañoo bëgg nga di ñu sas, di ñu liggéeyloo, ndax ñeewante gi nga am ci ñun dañoo bëgg mu jëm ci di ñu ñaanal ak mu jëm ci di ñu fegal lépp rek, waaye bu mu jëm ci suñuy poos. Xam nga loolu waxi pas-pas la, waaye moom am na leneen loo xam ne war naa dal xelam moom sëñ Mbàkke yu. Xam lan moo war a gën a dal xelam? La sëñ Saaliwu waxoon, loolu ci bagage yi suñu borom yi la bokk, mooy joxe bi na jiitu laaj. Kon nun ñëpp dañ laxasaayu bu nu xaarati dara. Léegi man de digal naa ko bokk Hizbut Tarqiyyah, lépp looy jëfandiku ci loo moom te yaakaar ne yaa ko moom, na mel ni loo yalwaan sëñ Tuubaa, mais loo yor xamal ne alal jàmbur nga yor. Nga xam ne looloy atteb wallazina yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun, moomu nu ci dara. Jërëjëf.